Waaw, mais nag jaam ak pexem ak Yàlla ak dogalam. Di koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla xaru ko àjjana. Mais nekk na mbir moo xam ne vraiment tiis na trop quoi.
Ban message ngay wax ci fan li nemmeeku ci dëkk bi, rayante gi barki dem jëri dis ku ne ci place am ñu fekk ko rey ko, ban message nga ci wax?
Ah, wax naa ko, waxaat ko avant lii di xew. Boo xoolee sama interview yi bëri, noonu laa koy tëjee. Sama interview yëpp loolu laa koy tëjee. Ñaaw na trop. Agressé nit, alal boobu waroo ko jox sa yaay sax bu koy lekk, waroo ko jox sa famille bu koy lekk. Te tout le temps ñiy def loolu mooy ñi nga xam ne ay bañkat lañ, ay ñafekat lañ, ay liggéeykat lañu. Yaa ngi agressé nit, xamoo ban soutien de famille la, xamoo ndax yaayam silmaxa la, xamoo nag seen waa kër moom lañ yaakaar, xamoo ndax yaayam màgget la, xamoo tey lan lay jëriñ société bi. Nga faat ko ci loo xam ni xamoo sax lu mu yor, ay 20 000 kii kenn xamul. Seen yaay liggéey ñu war tax ngay jur agresseur. Suñu yaay dañoo sonn. Loolu liggéeyul ci àdduna bi mënoo ko am. Jàmbaar nit lu mu bëgg, lu mu war a am, da ko war a ñàkk. Loolu mooy nekk maanaam ndamam. Mais gaañ nit pour lan? Xaalis boobu naka ko mun lekkee? Nañ wax dëgg, nañ dellu si xel yi bu baax. Sénégal yi daaw fi am. Parce que Sénégal dafa am loo xam ne dëkk yi bëri amuñu ko. Muy kal di kalante. Jàmm lañ xam, mag ñi baax loolu lañ fi ñaan. Di ñëw ba moment bi nag muy war demee nii, ñi ngi wax autorité yi, di wax président bi surtout, armée beeg ñëpp nañ jug. Nañ jug renfort. Niñ def ba corona bi di sécurité nit ñi, nañ ko def pour mën a sécurité nit ñi aussi.
Toujours ñuy yàq deru banlieue bi, mais li ñuy wax day nuru dëgg, ndax nit ku ne ci place am di liggéey nga fekk fa jël bakkanam ba pare mu nekk en état de grossesse, mu mel ni kon li ñuy wax ci banlieue bi donte nekkul dëgg da ko nuru.
Waaw, mais looy wax dafa ñaaw, dafa ñaaw. Fépp la sax ci àdduna bi. Comprends nga? Xëy na tombeel moo ay gaaf. Mais ñaaw na ma li ma wax pour Sénégal gi yëpp la. Nañu arrêté vraiment. Nit ñi loolu liggéeyul mënoo ko am. Gaañ nit ñi di am mënoo ci tekki, mënoo ci am dara. Nañ bàyyi gaañante bi.
Et puis nit ñi rek la nekk nit quoi.
Nañ rek la nekk nit ñun duñu ay mala. Tey dañu xam ne yow ma xëy am na. Ki nga def loolu ay waajuram. Boo leen xalaat sax da ngay bëgg jooy. Te mi ngi ëmb tamit aussi ba diis looy wax jëkkëram. Seen waa kër nan lay naka lay demee? Ci jigéen sax atul gentleman dëgg sax daawul nangoo laal jigéen. Nañu wax dëgg.
Pourquoi pas peine de mort?
Non, mais dafa war a am. Nañu wax dëgg. Ku ko def te tey ko. Non, yoon dafa dal si kaw. Dañ la war a parce que amuloo société bi njëriñ te ki nga rey dafa amul société bi njëriñ. Vraiment ñi ngi.
Ma ne lu dëgg
Torop.
Am maa lay siyaar.
Waaw, jàmbaar ñi doole ziar wér waay.
Nan nga ñëwee ci bis bi tey?
Waaw, ñëw am tiis rek. Li xew ci làmb ji, ki ci ñàkk bakkanam, ñu ngi koy jaale axlu làmb yëpp, di masawu famille nag, di masawu tamit beneen camp bi. Te ñu xam ne àdduna amul solo. Waaw, jël bakkanu jàmbur wala yii di am mun naa ñàkk. Waaw, parce que dafa dem ba doo xamee ban yan façon nit ngay gis wala yan façon soxor moo nekk ci doomu aadama yi. Waaw, nekk na looloo xam ne vraiment lu ñëpp di ñaawlu la. Waaw.
Tey làmb ji dafa mel ni bisu waa Pikine la.
Ah.
Làmb ji dafa mel ni bisu waa Pikine la.
Waaw, parce que tey boo nee Abdou Karim Sall na Pape Sarr rek déjà lépp mën na. Waaw, Pikine xewle.
Ñu gis tamit fan yi Ama Baldé ak Boy Niang ci benn vidéo ñi entraînement. Dafa mel ni booloo mi ngi seen diggante ak juboo.
Waaw, loolu moo leen war. Booloo mooy doole. Àdduna amul solo. Loo gis dafay jeex. Àdduna bi dafa gàtt. Liggéey la rek. Nañ bokk liggéey. Ñu nag yeneen camp yeeg ay Balla Gaye ak Modou Lo, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Rawatina rek kon ñu bokk benn gox bu ñu dëkk. Àdduna amul solo, ñëpp yéenante jàmm rek. Àdduna amul solo, merci.
Ñuy dégg ay rumeur ci diggante Lac de Guiers ak Ama Baldé. Seen combat jàpp nga ne war na mun a am?
Kan ak kan?
Lac de Guiers, Ama Baldé.
Waaw, lamb bu leen boolee nañ ko gérer. Waaw, la am benn problème. Waaw, di ñaan suma rakk rek combat moom Yàlla may ko ci ndam muy Ama Baldé.
Duggee ci combat bi loo koy wax, nan la war a bëree ak Lac de Guiers?
Mu?
Bu demee ba dugg ci combat bi lan nga koy wax?
Di koy ñaanal ndam. Lépp lu ñu xam ci wàllu xam-xam, lépp lu ñu xam ci wàllu force ak lu koy jàpp maam ndam rek ñu nekk ci.
Ñi ngi dégg tamit ñu bëri ñu naan Eumeu Sène, Tapha Tine, loolu lan nga ciy wax?
Ah non, lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Waaw.
Jotagul.
Non, lu jot yomb, làkkuma la angale, olof laa làkk.